Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وذريته وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Yàlla moomu nga xam ne amuñ beneen borom budul moom, moom mi nga xam ne moom kese moo yeeyoo ñu jaamu ko. Ñu ngi julli ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla moo ko tànn yónni ko ci mboolem doomu aadama yi, mu nekk njërmande waaye nekk xéewal ñeel leen. Moom Yàlla moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk aw lay ci kaw jaamam yi, ci kaw mbindeefam yi. Nga xam ne ginnaaw ñëwam moom sallallahu alayhi wa sallam, kenn dootut am lay fa Yàlla, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni jox ko li ñuy tuddee risaala bi nga xam ne moom lay jàngale li tax Yàlla bind jaami indi leen ci kaw suuf. Moom Yàlla moomu moo tànn yonent Yàlla Muhammad, def ko mu nekk yonent bi mujj ci yonent yi, nga xam ne ab yonent dootul ñëw ginnaawam, moom it dootul ñëw. Waaye moo tànn yonent Yàlla Muhammad it def ko mu nekk njiitul mboolem ñi ñu yónni. Jullig Yàlla ak sëlmalam ak xéewal ak muccam Yàlla na wàcc ci suñu yonent ba ak mboolem njabootam ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ba keroog saa di taxaw. Mbokk jullit yi, Yàlla subhaanahu wa taala mooy tànn ku ko soob, wàccee ci moom risaala, wàccee ci moom ak yonent. Maanaam mooy tànn ku ko soob ci ay jaamam, yónni ko ci ay jaamam, mu yóbbul leen message bi nga xam ne moom Yàlla moom lay yónnee mbindeefam yi, te message ba làmboo texeeg àddina ak àllaaxira. Yàlla mooy tànn ku ko soob jox ko ko. Yàlla moom moo tànn suñu yonent muy Muhammad ibn Abdallah, nekk doomu Abdallah ak Amina, yónni ko ci mboolem nit ñi, jox ko ak njub, waaye jox ko diine ji nga xam ne mooy dëgg, pour mu génnee nit ñi ci lëndëm lëndëmi bokkaale Yàlla, ci lëndëm lëndëmi kéefër, yóbbu leen ci leerug topp Yàlla ak wéetal ko ak gëm ko moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moom yonent boobu ñëw di gindi nit ñi, di leen jëlee ci ak réer, waaye di leen teg ca yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa, muy siraatul mustaqim, yoon woowu nga xam ne mooy yoonu texeg àddina, waaye mooy yoonu texeg àllaaxira. Ku ko topp daal di texe ci àddina, texe ci àllaaxira. Ku ko mooy torox, sànku àddina ak àllaaxira. Yàlla moomu daal di waral ci mbooleem koo xam ne nit la, waral ci képp koo xam ne mi ngi am bakkan di dund, mu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp ko. Kon gëm yonent Yàlla Muhammad ak topp ko, loola du tànn sa bu la neex, wala su ma neexee def, su ma neexee bàyyi, déedéet. Waaye Yàlla daf kaa waral, da kaa obligé ñëpp nga xam ne dañoo war a gëm yonent Yàlla Muhammad ci ay waxam, waaye dañ kaa war a topp it nag ci ay ndigleem, bàyyi ay tereem.
Yonent boobu moom la Yàlla tànn, def yónni gi mu ko yónni mu nekk, wala boog mu tëj yonent gi nga xam ne ginnaaw bi mu ko yónnee dootul yónni kenn ci ginnaawam. Waaye it message bi mu ko jox mooy message bi mujj ci message yi nga xam ne Yàlla doon na ko jox ay jaam pour ñu indil ko jaam ñi, mu yonentam ya salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Moom Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw bi mu wàcce ay sharia yu bëri njëkk yonent Yàlla Muhammad, bi mu joxee yonent Yàlla Muhammad sharia, sharia yonent Yàlla Muhammad dafa effacé, dafa abrogé mboolem sharia yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo def téere bi mu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad muy Alquran, muy téere biñ mujjee wàcce, waaye téere la boo xam ne it moo folli mboolem téere yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. Mbokki jullit yi, loola moo tax jaam bi am ngëmam du mën a wér. Jullit bi woote ak ngëm, ngëmam du mën a wér ci Yàlla, ngëmam du mën a wér ci yonent Yàlla Muhammad, waaye ngëmam du mën a wér ci lislaam lu dul su fekkee ne dafa gëm ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci xeet wi, mooy yonent bi nga xam ne moo tëj ak yonent, mooy yonent bi nga xam ne kenn dootul ñëw ci ginnaawam nekk ab yonent. Loola nag la koy tegtale ci Alquran du jeex, la koy tegtale ci sunna yonent Yàlla bi du jeex. Waaye xeet wi depuis saxaaba ya ba fii may wax ak yow, amul kenn koo xam ne yor na pas-pas bu wér, diineem daal di jub, lu dul dëppoo na ci loolu ne ginnaaw yonent Yàlla Muhammad Yàlla dootul yónni benn bi yonent. Du fenn nag. Loola la koy tegtale lu bari la. Danañ ca tudd yenn ci ay tegtal la xajut ci xutba bi. Bokk na ca lay tegtale ne yonent Yàlla Muhammad ab yonent dootul ñëw ci ginnaawam, mooy def gi Yàlla def message bi mu ko jox mu nekk lu matale, nekk lu généralisé, nga xam ne bàyyiwut kenn, bàyyiwut nit ku ñuul, waaye bàyyiwut nit ku weex, bàyyiwut ña nekk ca penku, waaye bàyyiwut ña nekk ca sowu, bàyyiwut ku góor, bàyyiwut ku jigéen, xay sax bàyyiwut jinne, bàyyiwut nit. Risaala la boo xam ne maanaam dafa daj kapp ñëpp, nga xam ne kenn génnu ca. Te ña jiitu woon ci yonent ya, Yàlla subhanahu wa taala da leen doon yónni rek ci benn ruq, ci yenn ci ay nit, ñu yem ca ñooña. Mooy la Yàlla wax ne: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan", yónni naa ci bépp xeet aw yonent. Waaye yonent Yàlla Muhammad moom, comme moom mooy yonent bi mujj, te yonent dootul ñëw ci ginnaawam, Yàlla ba mu ko yónnee dakaa yónni ci mbooleem nit ñi. Loola lan mooy tegtalam? Yàlla moo wax ci Alquran ca Suratul Araf, aaya 158, Yàlla dana Muhammad déclareel. Loola mooy yow li ngay wax nii doo ca dara, waaye samay wax la man Yàlla, da nga koy jottali rek. Waxal, qul, waxal yow Muhammad, ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi. Foofa Yàlla déclaration bi mu ko defloo, déclaration la boo xam ne yemut ci ñi gëm Muhammad kese, waaye ci mbooleem nit ñi la ko Yàlla defloo déclaration bi. Dana ko wooyal mbooleem nit ñi, ne leen: yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, inni, naka man Muhammad mii dey, rasulullahi ilaykum, ab yonent laa boo xam ne Yàlla moo ma yónni ci yéen nit ñi. Yàlla daal koy feddali ci jamian, yéen ñëpp nag, kenn desut, yéen ñëpp kenn desut, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku weex ak ku xonq, ab tubaab ak nit ku ñuul moo ci yem, ab naar, ci yéen ñëpp la ma Yàlla yónni. Kon looloo tax loola day wane ne Yàlla ginnaaw bi mu yónnee yonent Yàlla Muhammad ci doomu aadama yépp, amatul kenn wala ñenn wala benn suuf wala benn dëkk bu ñuy sette ci ca loola. Ñëpp yonent Yàlla Muhammad mooy seen ab yonent. Yàlla waxaat na ko ci beneen aaya ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la ludut ci mbooleem doomu aadama yi, ci mbooleem nit ñi, mbooleem nit ñi. Kon Ñaari aaya yooyu yëpp bu ci nekk day tegtale ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentub mboolem nit ñi. Bokk na ci liy wane loolu mooy nasaxal goo xam ne nasaxal na ko sharia yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem sharia yu ko jiitu woon. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla joxoon na ko sharia. Yonent Yàlla Isa, Yàlla joxoon na ko sharia, ak yonent yeneen yi dul ñoom. Waaye bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad, sharia am dafa ñëw folli mbooleem sharia yooya, nga xam ne yooya yëpp benn valable tu ci. Loola la koy tegtale mooy li Yàlla wax ne: e yow yonent Yàlla Muhammad, man Yàlla de maa wàccee ci yow Alquran, wa anzalna ilayka alkitaaba. Alkitaaba foofu mooy Alquran. Man Yàlla maa wàccee ci yow Alquran mu làmboo ak dëgg. Waaye téere la boo xam ne ñëwut di weddi téere yu njëkk ya, waaye daa ñëw di leen dëggal. Waaye nag daa di leen di féete kaw, di leen atte. Loolu mooy wa muhayminan alayhi. Loola moo tax faxkum baynahum bima anzala Allah, na nga atte mboolem doomu aadama yi ci li Yàlla wàccee ci yow muy Alquran. Loola amul exception. Moo tax ñëpp ci Alquran la ñu war di atte woo. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Bokk na ci li wane ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonentu mujjub jamono, nga xam ne kenn benn yonent dootul ñëw ginnaawam, mooy mottali goo xam ne Yàlla mottali na ko diinaam ji ak matal goo xam ne matal na ko ko. Yonent yëpp ku ci ñëw Yàlla da ka daan jox diine, waaye nag du doon diine lépp. Waaye yonent Yàlla Muhammad, comme mooy yonent bu mujj, te waa suuf munuñoo ñàkk leerug waxyu goo xam ne dañ ciy niitoo, te yonent bi mooy yonent bi nga xam ne yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lépp luy diine mu jox ko ba mat sëkk, mu daal koy jottali xeet wi. Moo tax keroog ca xajjam ajam googu nga xam ne moom la mës a aj, muy xajjatul wadaa, ba mu àndeeg saxaaba yi, daa jekki-jekki taxaw ca xutbaam ga, daan ne leen: ah, Yàlla day daa am lu ma joxoon pour ma indil leen ko, ndax jox naa leen lim ma joxoon yépp? Saxaaba yi ne ko: waaw, li la Yàlla joxoon yépp pour nga jottali ñu ko day, jox nga ñu ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam doyloowut seen wax ja, mu yëkkati baaraamam bu sell ba, baaraamam bu tedd ba, ne: e yow Yàlla, ndax jottali naa? Ndax jottali naa? Ndax jottali naa? Kon yow Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel. Yàlla daal di wàcce aaya ju màgg ji muy: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bis naka tey day seen diine mat na, maanaam soxlaatu leen lenn, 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 lenn loo xam ne des koy boole ci diine ginnaaw bisug tey. Xéewal gi ma doon mottali ci seen kawit, doon ko wàccee seen kaw, mat na sëkk. Waaye diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, nga xam ne moom laa doon jox yonent Yàlla Muhammad, gërëmal naa leen ko mu nekk diine. Mbokk jullit yi, su fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala gërëmal nañu lam joxoon yonent Yàlla Muhammad pour mu nekk suñ diine, ndax kon soxlaati nañ muy yónni beneen yonent ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad? Déedéet, soxlaatuñ ko. Moo tax beneen yonent du ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ci li wane ne yonent Yàlla Muhammad yonent dootul ñëw ci ginnaawam, mooy wax gum wax lu, maanaam lu leer naññ. Yàlla dafa wax ci lu leer naññ ci Alquran ne benn yonent dootul ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Buntum nubuwa maanaam tëju na. Maanaam su fekkoon ne nubuwa ab néeg la, maanaam buntu ya tëj nañ ko, damm caabi yi sànni ko ca géej ga, nga xam ne maanaam kenn amatu fa accès. Te loolu dana leer ci ab xadis. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad day nekkut bàyyi kenn ci seen góor ñi, nekkut bàyyi kenn ci seen góor ñi, walakin rasulallah. Waaye moom Muhammad day ndawal Yàlla la, wa xaatama nabiyin. Waaye nag li ñuy tuddee nubuwa, muy ak yonent, moom Muhammad moo ko tëj. Maanaam benn yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Loolu Alquran la, mi ngi ca Suratul Ahzab. Mbokk jullit yi, borom xam-xam bu mag di borom xam-xamu tafsir mu Ibnu Kathir rahimahullahu taala, ci tafsirul Quran al azim, daf caa wax wax ju am solo ba muy firi aaya ji. Bi aaya ji jeexee dane: Aaya bii day ab yax bu leer naññi la. Borom xam-xamu sharia yi, bu ñu waxee nas, mooy loo xam ne amul ñaari maana, maanaam bu ko nit ki waxee lenn rek la mën a tegtale, amul ñaari déggin yuñ ci mën a déggee, maanaam benn déggin kese la am. Masalan, su waa ji waxoon ne benn paa ñëw na fi, benn paa, benn paa, xam nga benn moom mënoo cee déggee ñaar, mënoo cee déggee ñett, mënoo cee déggee ñeent. Maanaam benn moom, maanaam boo ko waxee ñëpp lenn lañ ciy déggee, muy benn benn, amul beneen déggin. Arab, maanaam bu ñu waxee nas, ba nga xam-xam sharia bu ñu waxee nas, loolu lañ ciy jublu, mooy yax boo xam ne, texte boo xam ne kenn mënu cee déggee ñaari déggin, waaye benn déggin rek lañ ci mën a dégg. Ibnu Kathir dane aaya ji ñu jàng léegi muy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin, nee na nas la, maanaam yax la boo xam ne leer na leeraay goo xam ne kenn mënu cee déggee ñaari wax. Lan la? Nee na aaya ji day tegtale ne ab yonent dootul ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne su fekkee ne nag ab yonent dootul ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad muy nabi, kon nag rasul moom dañ kaa jëlale, rasul moom dañ kaa jëlale, ndax rasul moo gën a kawe, moo gën a kawe nabi. Nit ki mën naa nekk nabi te du nekk rasul, waaye nit ki nag mënta nekk rasul fekk nekkul nabi. Moo tax Yàlla bi gën a suufee la tëj, Yàlla nubuwa la tëj. Bu fekkee tëj na nubuwa, loolu mooy risaala moom kenn, maanaam xel dootu ko, maanaam xel xalaatatu ko. Moo tax Yàlla ku mën a wax la, ndax nubuwa ak risaala ñaar yu bokkut la, ñaar yu bokkut la. An nubuwatu moom mooy daraja bi gën a suufee, ak risalatu mooy daraja bi gën a kawe. Yàlla nag moom bi mu ñëwee dane maanaam nubuwa sax kenn dootu ko am, nubuwa sax kenn dootu ko am, waxuma nag risaala, nubuwa kenn dootu ko am. Moo tax Ibnu Kathir mu ne su fekkee ne Yàlla buntu nubuwa la tëj, kon buntu risaala moom maanaam waxatuñ ko moom. Loolu moo tax boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne ginnaaw bi aaya yi yëpp leeree naññi, képp koo xam ne dafa gëmati ne am na benn yonent bu ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, kooka génn na ci diine lislaam, na tuddee boppam neneen lu dul jullit moom. Ku ko wooteel nit it nag, yow ma ko wooteel génn nga lislaam. Lii mooy waxi boroom xam-xam yi ca depuis yonent Yàlla Muhammad nag ba tey. Moo tax ña ko wootee woon ci jamono yonent Yàlla Muhammad, saxaaba yi dañoo takk ay xare dem xeex ak ñoom, rey ci ñoom ñu bëree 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 bëri. Lu tax? Ndax bañ ko waxee ca lañ génn lislaam. Kon mbokk jullit yi, ab yonent du ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tegtal yi koy tegtale, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis bu wér ne sama misaal ak misaalu yonent yi ma jiitu dafa mel ne benn waay boo xam ne dafa ñëw ci ab dëkk, tabax fa kër gu rafet, kër goo xam ne daal waa dëkk ba yëpp ñu ngi koy yéem. Bal waa dëkk ba sax buñ xëyee day ñëw def ay gàngoor ñëw di seetaan si kër gi ndax rafetaay bi. Waaye nag ci benn ruq ci kër ga, maanaam dafa am benn partie boo xam ne am na mool bu fa waroon a dem te mool bi demu fa. Xam ngeen ne loolu day saboté bâtiment bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na gars yi ba ñuy wër sax ñu ngi naan: "Ah, waa ji de rafetaayu bâtiment bii, su mottali woon mool bële rek day, maanaam bâtiment bi moom day mat sëkk, taar bi day gën la, maanaam léppay mat." Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: Man maay mool boobu, man maa ñëw daal fay dugg, néeg ba daal di mat, nga xam ne deesu ci mën a ci yokkati dara, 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 dara." Waaw, loolu laaj bi mooy, waa kon keneen koo xam ne dafa ñëw bëgg a wax ne moom ab yonent la, loola mooy dafa bëgg a wax ne kon néeg boobu de mi ngi manqué ba léegi, ba moom war na faa mën a am place. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nag moom la mu wax mooy néeg ba benn benn mool kese moo fa desoon te man la. Loolu de mooy wax yonent Yàlla Muhammad. Ñun nag wax yonent Yàlla Muhammad lañ gëm. Ku ay waxam wuuteeg wax yonent Yàlla Muhammad, weddi nañ say wax ak koo mënti doon. Mbokk jullit yi, bokk na ci liy tegtale loolu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Sahih Bukhari, nee na banu Israël seeni yonent ñoo leen doon jiite, di leen doxalal seen àddina, di leen doxalal seen diine. Nee na yonent yooyu ku ca faatu rek, Yàlla day yónni beneen yonent, ba nim ma yónnee man yonent Yàlla Muhammad. Mu ne beneen yonent du ñëw sama ginnaaw, benn yonent dootul ñëw sama ginnaaw.
Xadis boo al imam Buxaari moo ko nettali. Mbokk jullit yi, bokk na ci xadis yooyu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man de Yàlla daf maa utal ay tur, daf maa tànnal ay tur. Tur yooyu bokk na ci Muhammad, bokk na ci Ahmad, bokk na ci Almaahi. Almaahi mooy ki nga xam ne day effacé. Lan lay effacé? Mu ne man maay ki nga xam ne Yàlla ci man lay effacé ak kéeféer, ba nga xam ne kéeféer dootul reeñe. Waaye bokk na ci samay tur tam Alxaashir. Man maay ki nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam doomu aadama yi Yàlla da leen di dekkal ci samay tànk. Waaye na ngeen xam ne ab yonent dootul ñëw ci sama ginnaaw, ab yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Wa ana al aaqibu alladi laysa baadi nabi. Loolu texte la bu leer naññi. Waxaat na mu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla day daf maa jox ay ngëneel yu bëri ci kaw yonent yi, maanaam ci kaw yonent yi ma jiitu woon. Ngëneel yooyu nag mat na juróom-benni ngëneel, waaye ngëneel yooyu bokk na ci mooy wa xutima biya an nubuwaat, Yàlla ci man la tëjee li ñuy tuddee nubuwa, nga xam ne ab yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Mbokk jullit yi, bokk na ci liy tegtale ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi mujj bi ñëw. Waxoon na moom sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci màndargaay ne yawmal qiyaam jege na. Xam ngeen ne yawmal qiyaam kañ lay taxaw, loola moom kenn xamu ko. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ay màndarga yoo xam ne bu ñu demee ba tàmbali ko gis, nañ xam ne yawmal qiyaam jege na. Bokk na ci màndarga yooyu, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba yawmal qiyaam jege, da nga gis ay nit ñu génn di woote ne ñoom ay yonent lañ, di woote ne Yàlla moo leen yónni. Waaye ñooñu buñ ñëwee, na ngeen xam ne la ñuy wax du dëgg de, dañuy nar de. Man maay yonent bi Yàlla mujjee yónni. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wa inna mimma ataxawafu ala ummati aymatun mudillin. Bokk na ci li ma ragal ci sama xeet yu ëllëg balaa yawmal qiyaam di taxaw, mooy ay njiit yoo xam ne ñu sànku la ñuy doon, ñoo xam ne maanaam Yàlla ak yonent bi da leen di déranger. Waaye dana feeñ ci sama biir xeet wi njëkk yawmal qiyaam di taxaw, dajjaaliina kaddaabin qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu nabi. Nee na dana feeñ ci sama xeet yi loo xam ne dana jege 30 nit. Ci beneen xadis dana 30 nit ya dana am ñeenti jigéen ñu ci bokk, ñoo xam ne dañuy woote ñoom Yàllaa leen yónni, ay yonent lañ. Waaye xam leen ne ñooña ay narkat lañ, ay narkat yu mën a nar lañ. Ndax arab bu waxee dajjaal mooy narkat boo xam ne du narkat bu ndaw, narkat bu mag a mag la. Te wax dëgg nag, maanaam nar gënte rëy koo xam ne Yàlla nee na Muhammad mooy yonent bi mujj, yow nga taxaw ne beneen yonent am na bu dul Muhammad, loola moom nar gënu kaa rëy. Kon mbokk jullit yi, xadiis yi ñu tudd yëpp day wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi mujj. Waaye lii nag, ñi gëm Yàlla day gën a dëgëral seen ngëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne dafa wax ne buñ demee ba mujjug jamono ay nit danañ feeñ di woote ne ñoom ay yonent lañ, waaye su boobaa da ngeen xam ne waxuñ dëgg, man maa yonent bi mujj. Su fekkoon ne yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo wax loolu, ñu dem ba maanaam ba yawmal qiyaam di taxaw te gisuñ ko, su waa kon danañ sikki sàkk ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla dëggal gu mu bëgg a dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax faw mu génne ay nit ñoo xam ne ñu ñeme Yàlla la ñuy doon, génn di woote ne diw yonent la wala diw yonent la. Loola nag day tax ñun ñu gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah, kii de mooy ki Yàlla yónni, mooy ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom mooy moo koy xamal mu waxee ci xam-xamam ba moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax loolu feeñ na ci suñu réew yii ak yeneen réew yoo xam ne ay jullit la ñuy woote woo. Tey daanaka dëkk jullit yi foofa dem rek da nga fa fekk ay nit ñoo xam ne dañuy woote woo ne ñoom ay yonent Yàlla lañ. Waaye Yàlla, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab yonent du ñëw sama ginnaaw, aw yonent du ñëw sama ginnaaw. Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ne pour sa ngëm Yàlla dëgër, pour mu wér, sa ngëm ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam pour mu wér, mënta ñàkk nga gëm ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi mujj ci yonent yi, ab yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Képp koo xam ne daa gëm ne am na beneen yonent buy ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooka ngëmam ci lislaam fecceeku na, kooka génn na lislaam di dem, kooka dañ kaa war a woowaat ci lislaam.
Dañ kaa war a tuubloowaat, dañ kaa war a tuubloowaat. Lii mooy waxi Yàlla, lii mooy waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag kenn mënta dox diggante nit ñi ak wax ko. Li Yàlla wax moom, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko, xeet wi daal ciy dëppoo, faw nit ñi di ko wax, faw nit ñi di ko wax. Moo tax mbokk jullit yi, yi nga xam ne ñi ngi koy gis ci suñ dëkk ak ci yenn ci ay dëkk jullit, ay nit di fa feeñ di woote ak yonent, ñii di woote ak risaala, ñii di ñàkkee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam teggin, di wax ne diw moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii di ñàkkee teggin saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam, naan taalibe diw ñoo gën taalibe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk jullit, loolu ay wax yu ëpp la, ay wax la yoo xam ne feeg ña koy wax ña ngi koy sañ a wax, ñi leen di weddi taxaw, maanaam di taxaw di leen weddi rek. Képp koo xam ne dane ab yonent ñëw na ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, Ibnu Hazm nee na boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci lu jiitoog lu mujj ne képp koo xam ne woote ne am na beneen yonent bu ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooka génn na lislaam. Loola nag du waxi kenn ci ñun, loola waxi Yàlla la ak yonent Yàlla Muhammad ak ay saxaabaam ak mboolem boroom xam-xam lislaam yi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne danañ wax dëgg Yàlla gi ak loolu leen ci mën a fekk. Ñi ngi ñaan Yàlla mu boole ci ñi nga xam ne duñ ragal ci Yàlla subhanahu wa taala yedd ku leen di yedd. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xam ne Yàlla na leen dëgëral ci seen pas-pas ak seen ngëm Yàlla ak seen ab yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dee di leen dikkal. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'ah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, wala taj'alhu multabisan alayna fanadil. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal'afafa walghina. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فإلى الصلاة.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.